Salaamaaleykum gars yi, ñoo dikkaat ci suñu seen info et astuce. Vidéo tey bi nag, comme ni ko gisee titre bi, nan la ñuy defee montage anniversaire gratuitement sans ngay fay di ko deflu. Boo bëgg xam, seetaan na vidéo ba mu jeex te bul di fàtte di abonné, taal cloche de notification, di partager lien. Yow mi seetaan vidéo, bu fekkee abonné goo, dama abonné sama chaîne YouTube, activé cloche de notification pour di bañ a rater benn suñu ay vidéo. D'abord dañuy dem télécharger application bii, PixelLab. Dañuy dem Play Store nga télécharger PixelLab. Ñu dem Play Store, ma wax leen ko ñu koy télécharger. Play Store, bind PixelLab, P I X E C E 2 L A B, comme ça, PixelLab. Léegi su ma recherché ba pare, mu indi ma les résultats bi, ma installé ko. Su ma ko installé, damay dem ouvrir, ouvrir, clique ouvrir. Léegi fii damay def annuler. Léegi une fois application bi ñëw, lii lay ñëw, interface bi nii lay mel. Léegi lii man texte bi soxla ma ko, dama koy dindi. Damay ñëw fii, wala benn arrière plan laa soxla, damay ñëw fii, laay ñëw fii, gis ngeen ko fii nii, foofu laay ñëw. Su ma cliquer, ñëw couleur, couleur fii nii, ñëw couleur, gis ngeen ko nii, couleur ci angle bi, ma bës couleur. Léegi su ma indilee couleur, damay ñëw fii, dafa am dégradé ak couleur. Couleur laay jël ci kaw, tànn blanc bi, bës bi. Léegi lii nii dama ko war a supprimer. Gis da ko tànn, boo leen gisee angle yi ci wet rek, xam ne da koo tànn. Boo gis ma encadré ko. Léegi ma ñëw fii ci poubelle bii, mooy supprimer, ma supprimer. Léegi nii lay mel. Léegi une fois mel ni, dañuy ñëw tànn image bi, image anniversaire bi. Fan lay ñëw? Damay ñëw fii, gis ngeen carré bi nii, lu mel ni carré, foofu laay dem. Léegi ñëw importer, importer benn image, ma jël importer. Léegi une fois ñu def importer, damay def galerie. Su ma ñëwee galerie, ma tànn photo bi may ta jël, maa fay fii. Léegi ma ñëw capture d'écran, pas capture d'écran, pas capture d'écran. Fi photo bi nekk, download bi lay ñëw jël. Ma jël photo bii wala sama photo bii, moo yaa xool bu may jël rek. Léegi su ma ñëwee jël bii, ma roññee ko tuuti, wàññi fii, wàññi kaw yi. Léegi une fois application li bi ñëw, photo bi nga importé, ma ñëw fii, yokk photo bi tuuti ci angle bi. Yaa ngi gis angle bi ngay gis nii, moom lañu yokkee photo bi. Ma yokk, yokk nii, yokk ci côté bi, côté droite bi. Léegi photo bi dafa xaw a dëng tuuti, ma koy jubanti. Fii laa ñëw jàpp, fii nii laay jàpp, wengati ko. Gis nga photo baax na ni bi. Léegi damay ñëw, wala ma bàyyi ko ni meloon, bàyyi ko ni meloon. Léegi su ma paree, dafa sélectionné photo bi, ma ñëw fii couleur, effacer couleur fii nii, fii nii lay cliquer, activer ko. Léegi bës ok. Gis ngeen. Léegi une fois affaire bi ñëw, damay ñëw dessiner, damay dindi sélection bi, ñëw dessiner fii nii, dessiner, ma cliquer dessiner, tànn couleur blanc parce que blanc la ni mel. Bu fekkee beneen couleur la, couleur boobu ngay jël. Ñëw taille crayon bi, ma yokk tuuti, 30 c'est bon, wala 32, 34 c'est bon. Léegi ma ñëw crayon de flou, ma yokk ko environ 10, baax na. Léegi ma dessiner, ñu xool. Ma ñëwaat tànnaat dessiner, damay recommencer waat parce que dama laal photo bi. Su xasee ba jumba laal photo bi rek, dangay recommencer waat à zéro. Dessiner, couleur blanc, baax na, 33 c'est bon. Fii mu ñëw baax na ni. Léegi ma ñëw dessiner, ñu xool. Léegi dañuy tëj photo bi, dañ tëj photo bi bañ mu yàqal ñu. Ñëw cliquer fii, tëj photo bi nii, si photo bi du déplacé waat. Ma ñëw dessiner, taal couleur blanc, yokk taille bi, ñëw fii. Léegi nag doo dessiner.
Ëpp na, damay wàññi. Su ëppee, dangay def retour, mais enregistré pare, def retour fii, recommencer waat dessin, tànnaat. Dañuy expliquer rek, après yi baax ci yéen. Ñëw fii léegi nag, ñëw, gis ngeen. Ins bi baax na. Léegi ma bës fii nii pour enregistrer ko fii. Su ma ko enregistré, ñëw tëj ko nag moom it, tëj ko nii bañ mu déplacé wu. Su ma xasee tëj, damay ñëw fii nii à droite. Gis ngeen, di ngeen xool fi ngeen nekk nag, parce que ci suuf dafa am benn barre, ci kaw am barre. Ci suuf am na barre nii, ci suuf ni am na barre, ci kaw aussi pareil am na benn barre. Léegi boo tànnee ci suuf barre bi, da nga ñëw tànn ci kaw barre bi ngay soxla foofu. Léegi su ma ñëw fii, dama ñëw est fii nii, ma ñëw fii tànn benn ci yii nii, bii laay tànn, bii wala ma ñëw tànnaat. Maa xool ba ma tànn rek, man leen ci ñett yi nii, si ñett yi nii yaa xool ci bu la ci neex, bu la ci gën a rafet rek, ma jël bii man. Léegi ñëw agrandir ko, agrandir ko, agrandir, agrandir ko nii comme ça. Bu fekkee neexuma, ma supprimer, jël beneen, parce que yaa xool bu la ci neex rek. Bii laa jël cette fois-ci, moo gën a jigéen daal pour man. Ma jël bi. Soo paree, damay ñëw fii, xam daa muur photo bi, damay ñëw supprimer jëmmi arrière plan bi. Fii laa ñëw cliquer, activer lii, gis nga automatiquement day supprimer arrière plan bi. Ma ñëw ni satale ko nii. Léegi ma ñëw tëj ko. Su normal dama koy tëj fii. Léegi tëj naa ko, damay ñëw bind A bi, mooy bind A bi ni ngi gis suuf nii. Ma cliquer ko, ñëw texte. Su ma ñëwee texte, ma bind lu mu doon, jigéen la, kon kii lay bind, ma bind king. Léegi majuscule lañ koy bind nag, après ma lañ koy defee majuscule. Off comme ça. Léegi ma ñëw def ko fii nii majuscule, taal majuscule bi ba sax kenn. Léegi su ma ñëwee fii laa koy placé. Gis ngeen fii placé naa ko. Ñëw tànn benn police, ñëw police, ñëw fi récent, wala ma tànn benn police. Police bi ngeen di tànn suñu bii nii bu leen neex, boobu lay tànn. Ok, su ma ñëwee pare foofu, damay ñëw yokk taille bi wala courbe bi la njëkk a def. Courbe mooy rotation bi comme ni mu dëngee, gis nga nii, bàyyi ko nii. Après su ma fa foofu, damay ñëw def taille. Taille bi baax na nii, taille bi baax na, c'est bon. 60, 61, c'est bon. Léegi ma ñëw, après damay ñëw couleur. Su ma ñëwee couleur, ma tànn couleur blanc baax na, couleur noir baax na, couleur boo tànn baax na, mais noir mooy moo ci rafet daal. Après su ma tànnee noir foofu, ma sélectionné écriture bi, def copier fi suuf, def copier, copier waat na ko, ma ñëw fii supprimer lii, bind 17 décembre, 17 espace en majuscule décembre. Léegi soo ñëwee fii, damay ñëw courbe bi dama koy dindi, dama koy wàññi. Yaa ngi gis courbe bi zéro laa koy def. Léegi une fois ñu ak si lii bi def ko zéro, ñu bës ok. Léegi dama koy placer fenn fu normal, dama koy jàpp glisser rek, fii dina baax. Gis ngeen, su ma ñëwee mën naa changer lii bi, police bi, wala ma bàyyi ko police bi. Léegi pare naa foofu, dama ñëw tëj, bañ su ma laatee mu yàqu te ñaar yooyu noonu. Léegi nu may def, damay ñëw importer waat beneen, importer waat leneen. Fii laay ñëw, ma importer benn image.
Wala benn carte image, def importer. Léegi su ma ñëwee fii, ma dem galerie. Su ma ñëwee galerie, ma def album. Su ma ñëwee album, ma def download, ñëw fii ci carte yi lay jël. C'est bon. Léegi mu bës ok fii nii moom lay enregistré. Ma enregistré, wàññi photo bi, ñëw sélectionné na photo bi. Su ma ñëwee sélectionné photo bi, damay ñëw effacer l'image fii nii. Gis ngeen ko nii, ma cliqué. Léegi activé ko. Su ma activé, damay ñëw yokk lii nii parce que dafa am ay tuuti image yu ci leer. Baax na ni ma wàññi, tourné ko. Gis ngeen fii nii, su ma la woon ni ñu tourné image bi, ñu tourné image bi ba mu normal. Léegi ma placé ko nii. Gis ci angle bi laa xëy placé, ma gën a wàññi, gën a wàññi fii. Léegi mën naa ko placé ci angle bi, gën a wàññiwaat parce que damay bañ mu laal affaire bi. Su ma ko placé fii, damay copier. Xam lu ko sélectionné ba léegi, mu copier. Gis nga, ma ñëw fii, placé ko fii moom it. Bu la neexee ngeen def ci yeneen nag, bu fekkee moo leen daaxal. Léegi ma ñëw copier waat ko, sélectionné, ma copier waat ba tey, te nii. Ma teg ko fii ci angle suuf, moo copier waat ko moom it, ma téye ko nii aussi, mu placé ko nii ci angle bi. Gis ngeen, placé naa carte yëpp. Ngeen nii lañ defaree photo anniversaire, moo xam bu góor wala jigéen. Allez, merci, ba beneen yoon.